Itam xocc na.
Waaw, di li may tàggatoo moom, damay wax patriotes yi surtout, nañ ñëpp a war a gën a jubal, mais rawatina ñun ku ñuy tudd di tudd procès bi. Dama am benn waay boo xam ne dañu toog keroog Demba Cuun sax moo ci attiré sama attention, di wax ne benn waay boo xam ne Pastef la bokk, dafa am ku mu yoreel otoom, jaay ko oto bi ba pare, waa ji ñëw Sénégal war a génne oto bi, fay ko, jaayaat oto bi keneen. Bi mu ko waxee, ma ne ko Pastef, mu ne ma ne ko waxal turam, muy ne ma ne ko non non, parce que yaa ngi taqal ñëpp. Ndekete ki mu wax Ousmane Tounkara la. Ma ne ko Ousmane Tounkara moom waxul la Pastef laa bokk, sympathisant la comme Mollah Morgun, comme keneen ak keneen ak keneen ak keneen nangam. Te même bu bokkoon Pastef, ku mu yoreel mais daf la ko war a fay.
Waaw.
Waa ji ku ñuy wax Saliou Sarr la. Nee na Ousmane Tounkara daf ko jaay ab Range. Jaayee ko ko 60 et quelques millions Amérique, ci turu Ousmane Tounkara la nekk. Mu dugal ko fii, bi mu yegsee mu war ko fay, génne ko ci turam. Nee na ñu koy tardeel, di ko yéegloo, di ko wàcciloo. Ndekete mujj na Ousmane Tounkara jaay ko rakku ku nekk ci palais bi, Omar Samba Ba, secrétaire d'État, rakkam.
Secrétaire d'État.
Ku ñuy wax Arona Ba. La wax ci niñ ma waxee. Mu ne mu jaay ko. Biñ ko jaayee moom mu dem saisir dik dem fu nekk. Nee na biñ waxee ñu ne kon nañ immobiliser oto bi, waa ji naan oto bi daa paan ak nangam ak nangam. Nee na mu dem bañ jox ko, mu ànd ak takk der yi bañ war koo jël. Mu jékki-jékki waaye gars yi jot coup de fil, ñu ne leen bàyyi leen ko. Depuis 2022 xaw ma quelque chose comme ça. Li tax ma jot ci nag ci wun moo ko doon traité, ma ne ko waxal ki mu doon, parce que nag projet bi amuti tappale. Jub jubal jubanti lañ wax. Bi mu ko waxee, nee na mu porté waat plainte ba fan yi paa bi tey la waroon a ñibbi sànq. Volom sax daf ko mujj ratewaat, mi ngi faat ba le 6. S'il le faut balaa demaat ma woo ko mu toog fii ñu régler cas bi. Ousmane Tounkara bu fekkee ne paa boobu li mu wax dëgg la, nee na ku nekk jot na ci, même sax ay membre Pastef yoo xam ne dox nañ ci. Député Aïssa Camara ñëpp jot nañ ci pour bëgg mu jot alalam, waaye Ousmane Tounkara taxaw. Boo jaayee keneen ki jëndaat nee na 40 et quelques millions nangam. Paa bi rek li mu ci defagun ci xaalis, parce que njëkk naa fay benn waaye transitaire 9 millions la ko wax pour mu génne oto bi, mu fay ko 5, waa ji tëdd ci li ci des dem. Ba mu ñëw di ko seet, kooko génn, ñu ne génn na dëkk, mu fayaat keneen, kooku tëddaat ci beneen 5 millions. Paa bi lu ne def na ko ci oto bi, xaalis ci otoom boobu. Projet bi nag amut loolu. Ousmane Tounkara rek, bon, parfois mu dugg fii wala nang, bu fekkee ne li waa ji wax du dëgg, na génn fii. Ñu wax ñu, parce que tamit du ñu taqal. Projet bi jub jubanti la laaj. Am na beneen góor guñ may wax, xaw ma ancien, xaw ma lan, bu nekkoon Pikine, mi ngi ci 52 terrain. Maanaam mbir mi dafa doy waar quoi. Ba léegi moom day mën a set fii, amut lii wala laa. Pratique yi fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall, boo jegee APR mucc nga, soo nekkut foofu ñu dal sa kaw, loolu mënatul di continuer. Bu fekkee ne lii dëgg la, Ousmane Tounkara mooy kan ba muy demee nii?
Loolu moom war nañ cee wax.
Voilà.
Parce que jub
Waa ji Saliou Sarr la tudd.
Ki mu jaay oto bi quoi.
Xaaral ma wan la, mi ngi nii.
Mais Saliou sax war na mën a ñëw, soit ñun ñu xool nuñ def ba am ko, waxtaan ak moom par rapport ak procédure bi, nan la demee, lépp lépp mën ñu ko gën a tegal.
Dama lay wan.
Waaw, ok, jot naa sa message yi. Waaw, man maa ngi nii di delluwaat kër ga, jóge aéroport, parce que dama raté suma vol. Def naa lu ne pour mun a dem, mais liñ may feeku vraiment dafa bari. C'est trop pour canal.
Waaw, Baye Saliou, maa ngi lay ziar. Du fii, xaaral xaaral.
Huitième cabinet kenn laalu ko.
Maanaam da ngaa dem ñu defal la ci ngay jëli oto bi.
Ah.
Ma ne da ngaa dem ñu defal la kayit, nga war a dem jëli oto bi.
Maa gendarmerie ñoo ànd kay ak oto bi ko war a lonk, parce que waa ji def na woon oto bi daa pan, ndeke da doon fen sax, oto bi paanuloon, mais loolu la waxoon rek pour bañ ñu yóbbu oto bi. Ñu jël oto bu ko war a lonk, ñu dem ba foofu, coup de fil yi daw daal ba ñu nekk fa tappale ba ñu yóbbuwuñu oto bi.
Gendarmerie léegi ren ma ñëwaat ci laa gisee cuun mii. Wax ko sama problème yëpp, mu di ma ci jàppale nii. Sonn naa trop, maa ngi nii aéroport, dama raté sax sama vol.
Mais dina sotti de. Dina leen taxaw de.
Waaw.
Dalaa tooñ.
Dimbale leen ma rek. Man nag waa dik xaw nañ ma faa téye keroog parce que nee naa leen li ngeen def nii du yoon. Kii sama bon oto la génnee oto bi depuis daaw ba leen mu ngi koy dawal. Te gendarmerie dañ ma ne woon oto bi jël nañ clé yi ba dugal nañ ko ci dossier bi. Dossier bi mu nga huitième cabinet. Waa ji dañu immobiliser oto bi buntu këram, ndeke waa ji dem ba dédouaner oto bi di dawal.
Bi dawal.
2023 ba léegi.
Te yow fay nga ci transitaire yëpp.
Te man fay naa 18 millions ñaari transitaire.
Neex na yooyu.
9 millions ak 9 millions.
Ban type oto la?
Waaw.
Seen ren.
Range Rover la bu mag bi. Gis nga biñ demee dik, biñ calculer lépp li ma ci dépensé entre 2022 ak 2024 bi, 74 millions. Mu ngi ci dik. Femme bi adjudant Faye moo ma calculer lépp, ne ma yow monsieur Ngom, 74 millions biñ calculer lépp moo nga dépensé gum ci oto bi te jotagoo sa oto. Ma ne ko léegi nag ngeen bàyyi oto bi ñëw bu fii. Ngeen ne waa ji Tunkara da ko jaayee oto bi encore à 29 millions. Man ma dindee 45 millions, fay ñaari transitaire ku ci ne 9 millions, muy 18 millions. May daw boobu ba léegi 3 ans, ma porté trois fois plainte a ngi nii. Mun le man bi ma porté plainte bu njëkk bi, bu ngeen defoon seen liggéey, mu ne man leen Tunkara jot oto bi, parce que oto bi def na un an ci port bi may daw. Jotuma ci. 2022 ba 2023. Te nag dañoo daje ci port bi encore, man ak suma transitaire. Ma fay beneen 5 millions. 5 millions yooyu ma fay. Ñu dem di jëli oto bi, ndeke gars yi douane jaar nañ ci gannaaw jox Tunkara oto bi. Man leen Tunkara, man jël naa huissier ne leen Tunkara dafa sàcc oto bi, parce que ni mu ko dugale fii sàcc la. Léegi naka ngeen mun nag Tunkara jël suma bon ñëw jox ko kii, kii génne oto bi ci sama tur, ngeen ne jaay na ko Tunkara, waa ji di dawal oto bi ci biir dëkk bi te kenn arrêté wu ko. Oto bi ñëw ba dik, ma ne waa dik oto bi waru fee jóge, kii waratul dawal oto bi, gaareel leen ko. Bu tribunal waxee léegi ku moom oto bi ñu jox ko, bu ko tribunal joxee ma xam ne ñàkk na. Mais tribunal joxagu ko oto bi, yéen ngeen woo ko fii, mu wóor leen waa ji confirmé ne bon monsieur Ngom laa génne oto bi, mais Tunkara ma ko jaay.
Loolu rek.
Ci fii lañ toll te ñaari dossier yëpp, benn baa ngi deuxième cabinet, benn bi huitième cabinet, kenn nangu ko laal.
Mais bii moom dina bii moom fii lañ koy réglé.
Fii de émission sax.
Waaw.
Fii de.
Bii fii lañ koy réglé.
Waaw.
Ah, du moom day def ay laaj.
Dama leen seetaan léegi fii, dama leen seetaan léegi fii. Suma xol bi sedd trop, ma ne il faut ma woo Cuun ne ko na ma boole ak Saa Wolof, bu amee lu muy hésité ma jox ko, ma wax, ma confirmel ko li mu wax.
Non, ko kay ban fii ma toog nii tey bi mu ñëwee laa ko wax Cuun, fekk kilifa gi ma lay wax nii moo ma woo. Ma neel Cuun moom na ma jox turu ministre bi ak naa mu ne ma man sax s'il le faut man maay dem nangu oto bi.
Ah oui, parce que je souffre 74 millions la dépensé te man j'ai fait 20 ans aux États, 27 ans aux États-Unis. 20 ans yi ñëwuma Sénégal ci 20 ans yi.
La ilaha illallah.
Bi ma amee kay ci laa jënd oto bi indi ko, ñu may dawloo nii.
Ay waay.
Ma wax démb le lieutenant bi nekk foofu naan ma yow tu as été naïf. Ma ne ko mag mu yem ni man du daj li mu daj ba yegg si fii, nga naan ma j'ai été naïf. Suma oto mu ne ma ne ko sûreté urbaine, port, gendarmerie ak yéen dik, mu ne ma ne lu ma dal yéen a ma ko teg, parce que bu ngeen taxawoon li ngeen waroon taxaw, lii duma ci yegg si. Ñu mer naan ma non faut pas ban leen nag man ragalu ma de, man ngeen téye ma fii tëj ma kasoog naan ci ndox mi la yemale de, parce que man j'ai 65 ans. Waaw, lii dal ma, ma ñëw suma réew, ngeen war maa jàppale, ma tu as été naïf. Naïf mooy lan? Nii man nag oto bi moom, man li ma métti dañ ko war a jël immobiliser ko ba ñu jugé, ñu xam ku moom ak ku moomul. Mais lii ñu ma def nii, man moom xam naa ne comme Yàlla def na changement am na.
Ah, mun naa amagum yaakaar ko.
Non, li ma la waxoon keroog du dañ.
Gars yi dañoo am ay nit police ak gendarmerie am.
Walaay
Dañoo am ay nit police, am nit gendarmerie, am ay nit tribunal.
Yàlla ko
Et puis ci journaliste yi aussi, ku ma ci wax rek mu daw.
Non, loolu la.
Seen limite, seen limite.
Xaaral, parce que dafa am turu journaliste yi bu tudd ne daf leen a woo parce que conflit d'intérêt. Gis nga fii, booy wax da ngay wax te Yàlla tax. Projet bi xeexuñ ko pour muy làqi sàcc wala ay tappalekat. Man wax naa ko, waxaat ko, damaa gëm ne liñ sib APR daa araam ci ñun, waxantuma laa nag leneen ak leneen. Ce n'est rien contre Ousmane Tounkara ñi kii so xaw ma woon ne sax moom la ñuy waxal. Cuun moo ñëw ci émission commencé di wax naan waaw, am na koo xam ne rakku benn ministre wala nangam nangam. Ma ne ko Cuun, li ngay wax na leer, danga may jox turu kim doon, wax ma lim doon, ma taxaw wax ko fii. Parce que boo xasee wax beneen bi mooy ci jamonoy Macky Sall, ñu ngi lay wax ay 2021 ba xaw ma 2022, xaw ma 2022 ba de pas mi ngi may envoyé kii document yi. Xaar, maa ngi lay yónnee document yi yëpp. Yéen ngeen teg ko yëpp a ngi nii, oto baa ngi nii, xoolal oto baa ngi nii yëpp ngeen xool. Fii xam naa sax mi ngi suivre oto bii la fii, xoolal dara dootu fi umpe. Léegi nag bu fekkee ne moom moo nekk ci dëgg, mu taxaw wax ñu xam ndax Voilà, loolu dafa metti.
Lim ci dépensé dafa bari. 60.
Voilà, su fekkee ne moo nekk ci dëgg, mu ñëw ñu layoo ko, mais doo taxaw di mbubboo projet bi di ko teg ci keneen ak keneen ak keneen. Projet bi du pour projet bi, dafa ñëw pour jàmmal Sénégal, pour teg fi justice, dindi injustice. Loolu muy dëgg. Te gis nga ko Tunkara, bon, comme ni nga ko doon dégg moom Macky Sall, waaye fexe na ba moom bi muy jaay mu jaay koo xam ne maanaam ci cabinet Macky Sall rakkam moom moo fa nekk, kooku tamit jaxasoo gouvernement. Gis nga ni ñuy opérer mooy comme ni Franck Timis doon def rek, dem gisanteeg rakki Macky Sall pour affaire yi du nangam. Léegi nag waa ji moom malheureusement du dara, magam la, mais ab dara muy Omar Samba ba toqewu ci dara, rakkam la, il s'appelle Arona Ba xaw ma quelque chose comme ça. Mais lu ci mën a am, bu doon doomi Sonko wala doomi Diomaye it, alalu jàmbur ba fa la sant injustice yu mel nii. Keroog bii réglé nañ ci benn cas, même chaque jour man ak Cuun ma koy jaajëfal bu baax, benn soxna boo xam ne dañ ko jaay kër 100 millions yu manqué tuuti, maanaam 99 millions. Waa ji tëdd ci xaalisam bañ ko jox. Nee na bu masaana ñëw parquet bi fa Abdou Karim Diop di nekk, nee na moom moo porté plainte, mais dafa mujj mel ni moom lañ porté plainte. Waa ji bu ñëwee nekk en l'aise. Soxna si bi ñu koy topp ba affaire am fi ñu toll nii, bi ñu ko waxee moom mujj découragé. Même kii nii la def, ñoo mujj attardé, retardé volom. Ñu mu taxaw ci kii bi nga xam ne jaaxle bi ko Cuun di wax, mi ngi mujj naan jël avocat nag. Cuun ne ko yow lii jarul jël avocat sax pour cas bi régler. Ci la ko Cuun wax, ci la ma woo, li tax sax ma jot ci la ma woo ne ma gendarme, ma ne ko loolu boo porté plainte na dem ci parquet. Mu dem ci Ibrahima Ndoye parquet. Ba mu fa yeggee keroog bi ndaw si génnee nga xam ne jàppalu nañ waa ji, damaa wax soxna si, ma ne ko ba nga daan ñëw parquet ak léegi ndax gis mu ne fii ne nii damaa sentir nekk doomu Sénégal.
Am na changement.
Changement, loolu mooy comme li président di wax, ordre politique du mas a tege ci kaw ordre légal. Tunkara, bu fekkee ne waa ji yaa ko yoreel, jëlal nga joxe xaalis jàmbur. Oto bi tamit kiñ ne def yow nan la nit di mën a jaay oto bi am contentieux, nga nangu koo pare daal dem jënd oto bi di ko dawal, dem yegg yoon jox dëgg waa ji, mu dem di ko taxaw, nee na coup de fil daal di ñëw, ñu ne ko waa ji continuer di ko dawal parce que lan, frère ministre nga, du jàll. Omar Samba Ba du Pastef, Tunkara du Pastef, même bu la waxee ne def na ci ay milliards wala nangam na, mais jë nekkul Pastef, bokkul comme Cheikh Kane bi lay wax ne membre Pastef la. Mais même boo nekkoon Pastef et après ñun jub-jubal lañu woote. Léegi nag bu fekkee ne waa ji waxul dëgg, ah mi ngi nii, man de du ma ko présomption d'innocence, waaye li waa ji tegee nii daal di ko wax. Te li tax ma gën cee sawar mooy li ñu li ko Cuun taxaw tudd bay wax naan kooku mi ministre la wala naa, ma ne ko lan ci gouvernement bi. Moo tax ma ne ko da ngay wax tur fii, kenn du fi nëbb dara, na leer.
D'accord.
Lu ñu ciy fekk fekk ñu ci, soit dañoo nekk ci dëgg, ñu nekk ci dëgg, parce que man dama jàpp ne lii mooy bu ñuy wax lanceur d'alerte, c'est pour ça. Mooy éviter yi daan am, parce que Adama Faye ki mu yoreeloon nangam ci ñaata yoon la kooku dem ci plainte te mujjut fenn, parce que goro Macky Sall la.
Ci nguur gi fi nekkoon.
Ah, il a fallu que mbir mi daanu mu doog a ñëw dugg ci jub jubal jubanti Faye ak Dora Gaye lam defoon waaja ñaata at la ci doon dox ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dama ne projet bi lu set moo ciy dugg, ku set ñëwal.
Sénégal ñu ñëpp ko bokk, ñu liggéey ak yooyu. Ki jubut na dem ci sumb bi, ñu sumb ko ci póotit mi.
Fóotaat.
Fóot ko ba mu set, weer ko ba mu wow, ñu paase ko, indiwaat, ñu àndaat ak ñoom di wax, di wax, di jéggal ñëpp. Maa ngi baalu àq ñëpp, ce n'est rien de personnel nag, mais cas yu mel ni moom, ku ko am jox ma, fii lañ koy teg. Boo xam man moom, gis nga man média yii dara la ma yokkalut. Am dama ciy am weccet nag parfois ñu may kii, parce que sama temps la ñuy jël, waaye jaamu Yàlla moo tax may taal sama daamar di ñëw ci émission, di véhiculer benn làkk muy la langue wolof, di véhiculer suñu culture, culture réew mi yépp. Mais nag li may def, damay bëgg mu delluwaat ci réew mi, parce que man damaa jàpp ne réew mi loolu laa ko ameel, mooy fexe dëgg sax fi. Bu doon bu ma génnee fii léegi dee it, bay boo ñu xam ne néew la ñuy am. Waxulil xaq min rabbikum faman saa fal yumin fal yakfur.
wa man saa Loolu mooy Yàlla damay wax li fi nekk, bu leen neexee gëm leen.
Jërëjëf. Waaw.
Bu leen neexul itam.
Ku yebu gëm.
Ku yebu.
Baye Fall Cissé nee na boo ko firee noonu ci wolof.
Ah, bu leen neexee.
Nee na mag mu toll ni Yàlla du la digal ba pare. Du la tere ba pare, digalaat la ko, naan la ba pare di la duma.
Wa man saa
fal yumin wa man saa fal yakfur, ku yebu.
Faagale moom.